Info 7 TV, ñu nuyu leen, ziar leen, di leen jaajëfal ci ànd bi ak ñun. Ñu àggee leen fi rek ab xibaar bu tiisan ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Ni ki démb nag ci àjjuma ji la xew. Benn xale boo xam ne 19 ans rek la am, maanaam 19 at, mi ngi doon wuyoo ci turu Moussa Niang, dëkk ci quartier ba nga xam ne mooy quartier Mame Diarra. Moom xale bi le nag, ni ki démb ci àjjuma ji, daayira boo xam ne daal dañ koy amal moom ak ay moroomam. Ni ki démb nag ci lañ doon amal njàng moom mi la nga xam ne moom mooy berli. Njàng moomu nag tey laa ko mas a dégg, berli moom mi le. Waaye daal da doon daanub jël paaka jam ko boppam. Yaakaar na ni paaka ba du dugg, ndax xam naa daal ci liñ jot ci ay xibaar yàgg na di ko def. Ay mbokkam nag neexu leen woon, aay nañ ko ko ba sonn, waaye mënuñu ci dara. Niki démb nag suñu borom ñëw ak dogalam ba mu jëlee paaka boobile, njàng ma neex lool, muy berli boobile, ci la ko jam boppam, daal di fay jaare ñàkk bakkanam. Ginnaaw ba nga xam ne paaka ba mu ko jamee, paaka ba nag daa dugg, ñu rawale ko ca hôpital bu Ndaamaatu. Bañ ko rawalee nag ca la jaare ñàkk bakkanam moom xale boobu bile. Xale ba nag denc nañ ko sànq ci ngoon ci armeel yële nga xam ne mooy armeel yi Baqiya. Moom xale boobu bile nag, sëñ Jiili Mbàkke moo ko doon taxaw ba ñu koy denc sànq ci ngoon. Yëkkati na fa ay kàddu yu am solo nag, xamal nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy parents yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci gone yi, ndaxte kii kat gone la, xamul dara, 19 ans rek la am. Kon yu mel noonu war nañ ko man di dànkaafu, di ci waxtaan ak xale yi bu baax a baax a baax ngir ñu bàyyi yu mel noonu. Moom nag nee na dañ ci xar tànku tubéyam. À partir de aujourd'hui daal dina def kéemtalaay kattanam ba njàng moom mi le moom nga xam ne berli, ndaxte kat duñ fa jàng alxuraan, duñ fa jàng dara, ay turi nit rek la ñuy tudd, ba tax nag jéye ju mel nii am. Lu mel noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Muy kaddu yu am solo yoo xam ne sëñ Jili Mbàkke yëkkati na ko foofule ca Baqiya. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, wéy leen di ànd ak ñun ci Info 7 TV. Xibaar boobu dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal, di jaalewaat bu baax a baax ay mbokkam moom Moussa Niang mile, suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana, ndax moom kat ku nekkoon ci métier am la, ku daan daan dooleelam. 3 at a ngi ni mi ngi jàng li nga xam ne moom mooy métier. Xale la woon, waaye taxul nekkul woon xale boo xam ne buy taxawaalu la. Kon nag suñu borom moo ñëw ak dogalam, ñu bàyyi ci xel, te ñi nga xam ne tamit ñooy parents yi ñu gën di waggar bu baax a baax ndaw ñi, te xam ne gone xamul dara. Jaa ngeen jëf.